Pas de secret. Il faut travailler, beaucoup travailler, toujours travailler.
Mbokki Thiès, salaamaaleykum, mbokki téléspectateur Xéwal TV, seen émission Parlons politique, comme ni ñu koy defee à chaque fois rek. Tey moom am nañ contentement recevoir vraiment ñaar ñoo xam ne moom xam naa ni beesuñu si yéen ci Xéwal TV, beesuñu plateau bi. Li nga xam ni li ñuy wax rek avant ñoo dem, di leen remercier d'abord, remerciement bu rëy, parce que à chaque fois bu ñu leen soxlaa rek dañuy bàyyi lépp ñëw, indi ñu seen i xam-xam, indi ñu seen i participation bu ñuy def si nga xam ne mooy émission Parlons politique, di ko def nag gratuitement. Vraiment heure bu leen soxlaa rek dañuy ñëw. Balaa ñoo door ko, il faut ñu remercier leen bu baax a baax si collaboration bi def ak Xéwal TV. Tey nag xam ngeen li xew mooy élection législative yi moom daanaka leer na. Coalition yi di déterminé wu, coalition bu nekk xam nañ par exemple ñi nga xam ni ñoom ñoo fa nekk. Moo tax tey moo woo ñaari coalition yoo xam ne ñoom jongante bi mënuñu leen see génnee. Benn bi ñu koy wax coalition Mburoog Soow, nga xam ne mi ngi tudd coalition Benno Bokk Yaakaar Ànd Siggil Thiès, muy coalition boo xam ne gudd moom tur bi rëy na trop, waaye xam naa xëy na ndam li na demee noonu. Beneen bi mooy coalition Aar Sénégal. Ñoom temps yi tamit vraiment li nga xam ni mooy bataille médiatique bi ñoom saf nañ ci sàpp li naan aar. Ñoom foo tourné da ngay dégg xale yi sax dàqante leen way boobu, aar a ngi ñëw, aar a ngi ñëw. Kon nag ci kaw loolu rek si laay ñëwee tey recevoir samay gan, dalal leen jàmm. Monsieur Khar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu waa Xéwal gi TV, di nuyu kilifa gi sëñ Bass, di ko ziar, di ko ñaanal sa borom travaux yi nga xam ne sumb na ko, Yàlla def mu yeggale ko ak jàmm. Di leen ñaanal yéen ñëpp, di nuyu tamit sama kilifa le président Abdoulaye Dièye, tey mu bokk si Benno Bokk Yaakaar Ànd Siggil Sénégal. Maa ngi leen di nuyu Ousmane, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu caméraman yi tamit.
Voilà, monsieur Khar, kontaan nañ trop sa teewaay ici. Monsieur Galaye Mbaye bokk coalition Aar. Galaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ami téléspectateur Xéwal TV yëpp. Sëñ Ousmane, ñu ngi bég bu baax di comme dañ koy defee saa su ne di bokk ak yow plateau, di bég di ñëw ci si émission, di nuyu sama co-débatteur, di nuyu njiital ki nga xamante ne moom Xéwal, muy sëñ Bass Bamba Xéwal, di ko ñaanal lii mu sumb Yàlla na ko suñu borom defal xéwal, gën a yokku télé bi ban koy dégg ci fépp ci réew mi. Di nuyu sama leader, sama kilifa di Théodore Ndione, di nuyu le président Thierno Alassane Sall, di nuyu membre AAR yëpp, képp ku nekk AAR ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di am bég bu baax di ànd ak yow ci émission bi.
Voilà, kontaan nañ trop si collaboration. Comme ni ko waxoon départ rek, li ñuy ñëw mooy li ñuy waxtaanee mooy élection législative yi, mais mënuñu see dugg te waxuñu tuuti tuuti si li nga xam ni mooy li fi jàll, mooy élection locale yi. Si la ñuy commencé mooy doyen Khar bi nga xam ni moom yàgg nañ di bokk plateau, yàgg nañ di bokk jotaay, mais dafa am loo mës a wax si plateau bi, mooy que ni yéen li taxoon ngeen perte élection yi mooy Mburoog Soow ñoo doon wër naan si yéen ngeen bokk. Ba pare ñu gis leen ngeen dugg si Mburoog Soow. Nan nga ñu mën a jàngatalee loolu?
Waaw Ousmane, maa ngi lay santaat bu baax, di nuyu tamit Galaye, di ko sant bu baax, di nuyu kilifaam Théodore. Di Ousmane, ma ñëw si sa question bi. Defe naa ne élection locale moom moo ngi si sunu gannaaw daal. Wax dëgg Yàlla moom, comme ni ma la ko waxee woon rek, loolu moom ba léegi tamit dama koy confirmer chaque jour fu ma toog. Bu ñu pertee, Benno Bokk Yaakaar moo taxoon ñu perte élection yi. Parce que li ñu defoon, choix yi ñu defoon moo baaxul. Mais biñ ci jógee ba def jàngat ñoom seen bopp, xam nañ ni tey mënuñu dem te mënuñu si boole le président Abdoulaye Dièye. Kon moo tax tey ñoom ñu seet si ko, ñëw ni ko lii fi xew si dëkk bi, suñ si àndul ak yow, defe naa ne làmbaay dana ñaaw. Ba moo tax tey ñu ñëwaat, le président Idrissa Seck ñëw dox ak tànkam, ñëw seet si ko këram, waxtaan ak moom, mu dem moom tamit dem campus waxtaan ak Idrissa Seck. Ba tey li am lépp xam nañ ko. Mën naa ni tey Thiès, gannaaw Benno Bokk Yaakaar, amoon na quatre listes parallèles yoo xam ne yëpp Macky Sall la ñu àndaloon. Mais tey defe naa ne ñun ñëpp ñëwaat nañ ci coalition bi ànd ak Benno Bokk Yaakaar. Kon defe naa ni foofu xel dal na. Te foofu tamit Ma dolli fi rek ni la ñun li ñu am rek, li ñu am si ay voix rek, bu ñu ko boolee ak voix yi Benno Bokk Yaakaar, xajul si kenn, xajul si benn leader bu nekk fi à Thiès. Xajul si le président Ar Idriss kii Thierno Alassane.
Waaw, xajul si.
Xajul si tamit waa Yewwi Askan Wi.
D'accord, mais léegi population bi ngeen demoon, ñu naan leen yéen ak Mburok Sow yéen a ànd, moo tax duñ leen voté, mais ñooñu lan ngeen leen di wax léegi sañu am dëgg seen kaw? Da ngeen leen di jéggalu wala lan ngeen leen di wax?
Non, président Abdoulaye Dièye moom, comme ni ma koy waxee rek, moom tey ñu baree bari dañuy wax ni ñi fi toog maire fii nii à Thiès, tooguñu fi pour seen jëmmi bopp wala seen parti wala mouvement yu ñu bokkoon, mais dañoo toog ngir kan? Ngir Ousmane Sonko.
Waxuma loolu, waxuma loolu.
Waaw non, dama lay expliquer, dama lay wax ni la.
Question bi loolu de.
Waaw non, waaw, question bi du loolu, mais dama ko si.
Tontu question non, damay tontu soog see boole leneen.
sama Question dinaa ko tontu.
Ba pare toog see boole leneen, tontu ko ba pare.
Seen Ousmane.
Lan ngeen di wax ñi ñu doon wax ni Mburok Sow ngeen bokk?
Waaw, ma ni ñun.
Ngeen doon ko doon.
Président Abdoulaye Dièye, dama la bëgg a xamal ni la moom bu ñuy votel, voté luñ ko pour dugg gu muy dugg si Macky Sall wala ànd gi muy ànd ak tey Mburok Sow. Mais dañ koy votel moom en tant que président Abdoulaye Dièye. Moom fépp fu mu dem.
Waxuma vote bi de.
Waaw non.
Question il faut nga déglu ko bu baax. Da ngeen doon voté, nit ñi naan leen yéen ku leen voteel, voteel na Mburok Sow. Ngeen meloon si trop ba ngeen di sax loolu moo tax ngeen perte élection yi. Ba pare ngeen ñëw àndaat ak ñi leen doon jiiñ. Léegi nit ñoon doon wax loolu tey, bu ngeen jàkkaarloog ñoom, lan ngeen leen di wax?
Non Ousmane, xam nga mën naa ne Thiès.
Wala li ma laaj moo leerul.
Non, ankay leer na.
Tontu ko.
Da nga ma wax ni ma maanaam ñun nan lañ doon waxee ni maanaam ñun dañoo bokk ci Mburok Sow.
Waaw.
Maanaam ñun ñu ngi démentir loolu, tey ñu ànd ak Mburok Sow.
Boobu ñun nan ngeen di wax?
Mais dama lay xamal ne la Ousmane, ñun dama lay wax à chaque fois ni la ñii doon wax loolu. Ñi doon wax loolu. Mën naa ni boo xoolee population Thiès, maanaam loolu lu tuuti la si rek. Te loolu ñi ko doon wax yëpp ay fausse communication la rek quoi. Waa Yewwi Askan bi ñoom daanaka ñoom ñoo doon communiquer noonu quoi, ak affaire góor jigéen ñi ak ay nangam nangam.
Non, man waxuma affaire bi, man benn laa wax rek, mooy bii léegi.
Non, li nga ma wax.
Léegi ñoom léegi benn nit bu ko waxoon rek, même bu dee benn nit tey bu ngeen jàkkaarloo woon ak moom, mu ne leen la ma leen waxoon tey ak lan ngeen koy tontu?
Non, mais kooku Ousmane, mais politique la ñu nekk.
Ah, politique lu neex waay def.
Waaw non, du lu waay neex def, mais ñun yow ak ku la xam président Abdoulaye Dièye, xam ne mënul ànd ak kenn ku dul président Macky Sall.
Mais ngeen ko doon weddi loolu tax.
Waaw non, mais élection locale la woon. Xam nga élection locale ku nekk da nga nekkoon, xam nga comment dirais-je, match de foot la woon rek quoi, maanaam kii quartier la woon. Nawetaan la woon rek. Ku nekk da nga amoon sa quartier di fa bay sa wàll. La nga fay bayee sa wàll nag, doon nangu keneen ku jugee si beneen koñ ñëw di la wax naan la lii ngay def wala lii ngay def, lii ngay def, parce que ku nekk da nga amoon sa course. Ñun élection locale la ñu nekkoon. Élection locale bi ñu si nekkee tey, ñi ñu àndaloon muy waa Benno Bokk Yaakaar, ñi ñu ànd tey dañu doonoon suñuy wujju ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais Ousmane, loolu moo waraloon rek affaire, mais du dara. Te ñooñu incha Allah bis bu ñu yeggaatee si ñoom, bu ñu leen waxaatee tàllal leen loxo, li ñu bëgg danañ ko am si kattanu sa borom.
Bu leen waxee ngeen ñu waxoon nag.
Non Ousmane, xam nga tamit politique moom tamit du ay li nga ñu waxoon tamit. Mais li nga ñu waxoon comme lan nga wax ni naan ni ñu maanaam yéen Macky Sall ngeen doon bañ a àndal te tey ànd ngeen ak moom.
Waaw.
Mais dañ leen di xamal bu boobaa ne leen mais Macky Sall mi nga xam ni moom moo fi nekk liggéey fi Sénégal, Abdoulaye Dièye mi nga xam ne tey mooy dimbali Thiessois yi, mooy jàppale Thiessois yi, moo leen di dimbali si ordonnance, moo leen di dimbali si nangam. Mais kooku fépp fu mu nekk, ku mu àndal rek ñoom ànd nañu ak moom.
D'accord, mais Gala, yow en tant que jeune politicien, boo gisee discours bi, lan ngeen ci mën a wax?
Xam nga waxi tappale.
Yéen waay.
Waxi tappale moom boo ko déggee, maanaam da lay sax da lay traumatiser. Xam nga boo déggee wax ji da nga xam waxi tappale dëgg ni nii. Ay Ablaye Dièye, ay ordonnance, ay c'est que loolu lañ war a bàyyi ci réew mi. Xam nga kii boo déggee waxam ji, waxi tappale mooy wax ji mu wax, parce que yow mënoo bàyyi nit. Yaa ngi dégg, àndoog moom politique li mu def baaxul, nga falu ñu la xawma loo def ba gedd dem sa yoon, ñu wax la nga ne ànduma ak Benno Bokk Yaakaar. Élection législative ñëw, nga ñëwaat naan waaw àndaat nan, c'est-à-dire ñu gis nga fii ba l'an 2035 boo ko doon laaj du la tontu li nga bëgg a dégg, parce que waxi tappale, gis nga waxi tappale moom bu jibee rek waxi te loolu dañ ko war a bàyyi ci réew mi. Te dégg naa la ñuy wax benn wax naan ñu ànd ak noonu diw danoo defoon liste parallèle, liste parallèle, liste parallèle, tey ñoom ñëpp bu nu àndee résultat day fort. Déedéet.
Loolu la ñu wax.
Loolu daf leen attention, ñi leen voteel ñi ci ëpp Contre Benno Bokk Yaakaar moo tax ñu voté leen. Bu leen ne da ngeen di dem Benno Bokk Yaakaar parce que ñi leen voté ñëpp, ñoom dimbaliwuñu ñëpp. Qu'on se dise la vérité, am na ci ñoo xamante ni sax mosuñoo teg bët Ablaye Dièye. Peut-être gis nañ ni nit ki àndut ak Macky Sall, ñu voté ak moom. Kon bul ne rek li ma am bi ma ànd bi ma contre nguur, li ma am bu ma àndee nguur loolu day am. Déedéet, demeewul noonu de.
Calcul bu leen mën a nax la daal.
Waaye da leen di nax sax, da leen di nax, parce que ku xool bu fekkoon loolu dañ koy xool, mais kon Idrissa Seck day gañ élection locale yi. Lu ko perte loo élection locale yi? Ànd gi mu ànd ak Benno Bokk Yaakaar. Xam nga ñu ngi naan ay problème de choix. Idi yàgg naa choisir. Bu ñu wax problème de choix, du problème de choix. Idi li ko perte loo Thiès lenn képp la, mooy benn bi mu bi dem bi mu dem bi Benno Bokk Yaakaar moo tax mu perte Thiès. Ñoom dugg nañ biir Benno Bokk Yaakaar, dootu ñu fi am dërëm. Te nan ñu bàyyi naan ñu ay daa dimbali nit ñi ordonnance ak daa jëndal nit ki xaru tabaski. Gis nga nit ñaa ngi fiy def ay teraanga yu dul jeex te kenn gisu leen. Loolu du politique. Bu fekkee loolu moo tax nga ni da ngay laaj réew mi wala da ngay laaj feenee assemblée, loolu du loolu de. Ñun dañoo soxla ay nit yoo xamante ni bu ñu ñëwee assemblée, soxlawuñu ay défendre ay ordonnance yu ñuy joxe wut wala ñuy wut ci assemblée bi lu ñuy fajee ay ordonnance. Non, non, soxlawuñu Sénégal boobu. Dañu soxla ñoo xamante ni dañuy défendre loo xamante ni intérêt réew mi la. Nit ki ngay may ordonnance, am na nu réew mi di doxee, du la ñaan ordonnance. Ki lay ñaan ordonnance daa amul ci lu mu jàpp moo tax muy ñëw di la ñaan ordonnance. Ki lay ñaan li mu lekk daa amul lu mu lekk moo tax mu ñëw di la ñaan lu ma lekk. Man nan bàyyi yenn leader yi toujours bu ñu toogee di jéem a ñoom nañuy am rek pour di dimbali. Déedéet, ñu soxla ñu genre leader yooyu. Dañu soxla ay leader yoo xamante ni bu ñu toogee dañuy jéem a xool nu ñuy développé dëkk bi, nan la ñuy bañee. Xam nga tey jii un Ablaye Dièye ànd ak Macky Sall, bu ñu ko dugalee assemblée bi, li Macky Sall bëgg lay def. Te dégg naa ko mu naan waaw ñun waa aar nangam nangam. Damaa bëgg ñu xam ne ñoom bu xaw ma Siggil Thiès xaw ma.
Benno Bokk Yaakaar ànd Siggil Thiès.
Siggil loolu xam nga waxi tappalee ngi noonu. Xam nga yooyu Waaye may ma rek, may ma rek.
Sénégal.
Siggil Sénégal ak Siggil Nooto, yow mënoo siggil Thiès gi nga ne naan ay Siggil Sénégal. Xam nga ñoom bu ñu fàtte ne bi ñuy dem campagne locale, lu ëpp 20 parti ki mouvement mi ngi woon seen biir.
Waaw.
Loolu dafa war a leer, du Ablaye Dièye képp moo dem.
Ak sëñ Modou Kara.
PVD bëri na, am na man bokk na xool naa 20 ëpp nañ ko sax yoo xamante ni danoo dem ku ne indi sa participation. Tey docteur Djibi Sarr moo nekkoon ouest, est-ce que dafa ànd ak ñoom?
Fu mu nekk léegi moom?
Ma ni di nga ca xam léegi. Fi mu ne di nga ca xam léegi ci kanam.
Mu ngi Benno Bokk Yaakaar.
Déedéet.
Fu mu nekk?
Li ci kanam rawati bët. Mi ngi Benno Bokk Bokk May ma rek.
Mu ngi Benno. Waaw.
Docteur Djibi Sarr nee na mi ngi Benno Bokk Yaakaar. Li ci kanam rawati bët.
Moo ngi Benno.
Dinañ xam fan la ne. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni Déglu rek.
Ousmane Diop moo nga Benno.
Man li ma la wax lu leer laa la wax.
Ñaar tête de liste yëpp a ngi Benno.
Yéen li ngeen am du yéen dong ko am. Yéen ak ñeneen Ëpp na ko.
20 parti la. Kon lu leen Ablaye Dièye yëpp kon 20.
Ma ne dodul Ablaye Dièye.
Ku mu doon kon?
Ma ne daa jiite. Xam nga am na ñoo xamante ne moom ci politique toppe lañ mën. Ñoom dañuy toppe rek.
Bari na Thiès de.
Bari na Thiès ay ñoo xamante ne tey jii bu ne woon ku ne na samp ndëndam comme ni ko président Théo defee.
Bari na Thiès trop. Non, ñi ko ñeme bariwul.
Duñ ko def. Bëri na fi politiciens yoo xam mosuñoo samp seen ndënd. Dañuy bàyyi ba ne samp ndëndam ñu ñëw ruuxuraan. Bëri na ci ñoom ñu mu àndal. Te bëri na ñoo xamante ne ànd nañu te demuñu. Dégg naa ko mu naan mais président Thierno dafa damaloon boppam ci élection yi.
Alassane Sall.
Seul. Président Théodore Ndione dafa demoon ci élection yi boppam seul. Juge Dème dafa demoon ci élection yi boppam seul. Mais loolu du ñooñu topp ñu kenn ba am li ñu am de, dañ koo liggéey. Kon tey boo taxawee naan ay way aar, yow Thierno rek a la raw. Thierno kese boo ko génnee moo la raw.
Ñaata voix?
Waaw, Thierno waaye Thierno leen raw nga naa may ñaata voix.
Non.
Yow li muy mag mag rek Thierno moo leen raw.
Moo leen raw. Président Thierno xam nga ñaata la ko kii rawee? 200 voix la ko Yewwi rawee.
Ousmane.
200.
Ousmane.
Thierno moo jël deuxième au niveau ci région.
200 voix dama ne la bu àndoon nag Théo.
Ouest rek la
day jël ouest, day jël ville.
Bu àndoon nag Théo mooy lan?
Dama lay wax rek, dama lay expliquer, dama lay wax rek.
Comme ni ngeen ànd ak Modou Sow.
Galaye.
Waaye comme ni nga tey yow ni ngeen ànd ak sëñ Modou Kara, ànd ak ñeneen ak ñeneen, moo la may ngay taxaw fii naan ay c'est-à-dire ñoo jël lii ak ñoo jël. Boo demoon yow képp doo am tous.
Président Ablaye.
Waaw.
Élection yi nii, xam nga élection bu ñu koy natt, bu ñuy natt élection, baromètre bi ñuy natt élection, si ville lañ koy natt.
Ville.
Ville.
Commune
Ville de Thiès. Non, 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 non.
Non, xam nga. Non, d'accord, maa ngi d'accord moom foofu, d'accord moom foofu de.
Non, ankay ko non.
Non, xam nga fu ko nattoo, xam nga. Non, xam xam nga Nattee.
la ñuy natt élection. Waaw.
Non, fekkoon voix yi ngay am si commune.
Oui.
Moom nga yóbbu ville, d'accord, mais da ngay voté ville, voté commune.
Waaw, mais Attends Ousmane, xam nga tey Babacar, docteur Babacar Diop dina mooy maire Thiès.
Dafa vote boo xam ne. Waaw.
Mais ñaata candidat moo fi nekkoon?
Waaw.
12 candidats.
Waaw.
12 candidats ñoo fi nekkoon.
Waaw.
Quatre premiers yi rek ñoo génn. Muy Yewwi Askan Bi, Benno Bokk Yaakaar, RV mooy Thierno Alassane Sall ak président Abdoulaye Dièye. Mais nga ne yow président Abdoulaye Dièye maanaam kon moom maanaam daal amul.
Bàyyi di wax ko président Abdoulaye Dièye.
Non,
Coalition 20 partis la wax.
Na bàyyi di wax président Abdoulaye Dièye.
Coalition.
Non, Mani non, mani.
Coalition la yow. Del wax coalition.
Non, mais nan da non.
Mais li mu wax nii
Mais kan moo jiite coalition
War a taxaw fii di wax.
Mais li mu wax mën ko Mais xaaral galaay, li mu wax mën ko confirmer.
Nattoo sa bopp.
Coalition moo tax na lu mat 20 partis.
20 partis mooy ñan?
Ma seen coalition bi ñaata?
Non, 20 partis non, moom kay moom mi ko Mooy ñan?
Parti ci mouvement.
Mouvement.
Mooy ñan? Yan mooy mouvement ñan?
Waaye bëri na.
Yéen a ko demoon.
Non, mais man ñan ñooy mouvement yi?
Mais yéen rek a demoon.
Mais mani Abdoulaye Dièye, non, déglu ma, non, attends Ousmane, Ousmane, mani ñun li ñu am, président Abdoulaye Dièye li mu am nii 10 320 voix yi mu am, kooku président Abdoulaye Dièye la.
Coalition bi
Non, mani.
Mais yeneen parti
mani non, xoolal, non, mani dafa amoon leader bu nekk ouest muy docteur Djibril Sarr, moo nekkoon tête de liste ouest pour commune ouest. Kay nekk tête de liste Ousmane Diop nekk tête de liste nord.
Li mu am moo ko liggéeyal boppam.
Non, déglu ma, Man Ousmane Diop nekk tête de liste kii, mais ñoom presque li président Abdoulaye Dièye am si ville bi sax ñoom amuñu.
Dama ne la dama ne la Docteur Djibi Sarr.
Non.
Li mu am moo ko liggéeyal boppam.
Waaw, mais kon Mais comme moo ko liggéeyal boppam nag.
Dafa war a leer. Dama lay wax,
Non, attends, comme nag moo liggéeyal boppam loolu 1266
Yéen du ngeen réalité politique.
Non, dégg nga, man Ma ni moom 1266 voix moom la liggéeyal boppam.
Yéen du ngeen réalité politique. Dama ne la
Moom la liggéeyal boppam moom.
Waaw.
Moom la fa am de.
Waaw.
Si commune ouest bi.
Moom kese.
Moom kese.
Mais yéen seen Mais xaaral, mais yéen seen 10 000 et quelques voix yi bu ñu ko divisé woon par 20.
Moo ko liggéeyal boppam. Ku ne mu jël la mu amee.
Amul par vingt de.
Non, ñaata coalition?
Non, 10 007, 10 320 voix yi ñu am.
Nee na moom
président, non, loolu président Abdoulaye Dièye moom moo ko am.
Kon ñeneen du woon dara.
Non, ma ni président Abdoulaye Dièye moo am loolu.
Waaw, ñeneen ñi Kon looy
Parce que président Abdoulaye Dièye dafa am dafa newoon ñaari tête de liste.
Waaw, damay Waaw.
Non, déglu ma, ma ni. Galaay,
Xoolal,
nañu Nañu waxtaan.
nañ dal. Nañ dal léegi.
Nañu waxtaan ndànk quoi, parce que.
Déet, yaa attaqué de.
Non.
Xam nga Galaay li muy wax.
Galaay.
Galaay li muy wax.
Non.
Galaay li muy wax léegi
Fii non, déglu ma, non Ousmane, fii amul benn quoi, même ba si coalition moom Thierno Alassane dafa demoon moom rek.
Ak kan la demal coalition?
Thierno Alassane moom rek moo demoon.
Kan la demal coalition?
Ah.
Kan la demal?
Non, yow Thierno moo ngi woon ci Thierno moo ngi woon ouest, moo ngi nord, moo
Limal commune yan.
Waaw, d'accord.
Kan la
moom fépp la demoon.
Mais est-ce que moom kese demoon fa ànd ak
Kan kan?
Limal ma chef de parti bu àndal.
mën na am Mën na Xam nga ñu def ndànk.
Non. Non, mani non, mani amul, non, mani Amul fii tey benn ku fi concourir si mairie wala nga concourir si li législatif yi nii bëgg a dem sa jubu bopp, loolu amul. Loolu Loolu amul, non, dama ni.
Local la la wax. Te war demalul boppam.
Thierno, non, Thierno, non, man waxuma Théo, man waxuma.
Lu tax doo ko wax?
Teew la bokk.
Non, waaw, man.
Ñu wax local yi.
Non, man.
Thierno ñëw.
Non, mani man li ñuy wax nii maanaam ñun Thiès tey fi mu ne nii buñ koy wax.
Waaw.
Buñ koy wax ñeenti ñii la ñuy wax Thiès ñoo fi nekk. Kooku moom ak loo mën a xew moo fi nekk, mooy Yewwi Askan Bi, Benno Bokk Yaakaar, RVD Valeur ak comment dirais-je Abdoulaye Dièye, mais jeex na.
Déedéet.
Waaw, c'est que xaaral ma, c'est que moom.
Amul keneen. Mais Théo mi wax, mais Théo mi wax docteur Djibril Sarr suñu coalition sa moom moo ko raw. Théo ñaata voix la am foofu?
Djibril Sarr moo raw Théo fee.
Théo 1030 voix la am.
Donc Djibril Sarr mu am.
1266 voix, ñun ñoo jël, ñoo topp si Benno Bokk Yaakaar. Suñu coalition moo topp si Benno Bokk Yaakaar.
Non, man xam nga Xam nga.
Non Ousmane, non, dafa am yoo xam ne.
Non, xaar, il faut xam nga moom li muy daw, xam nga li mu wax mooy lan.
Ousmane, non, Dama bëgg maanaam bu ñuy wax ñuy maîtriser li ñuy wax.
Li mu wax bi moom c'est que li mu wax da nga ko dindee.
Di am ay chiffres di ko
Man li ma wax lu leer
C'est que xaar galaay li mu wax
Bu ñu ne fii rek naan ay 20 partis ak 50 partis, mais n'empêche, mais 50 partis même bu ñu àndee ak moom, man la tey ville de Thiès li ñu fa am loolu président Abdoulaye Dièye cote la parce que moo doonoon candidat bi.
Waaw, mais nag.
Ah non, mais loolu kenn mënu ko dindi.
Mais baromètre yi ngay wax.
Tamit.
Mais baromètre yi ngay wax.
Waaw.
Bu benn nit àndee.
Waaw.
Am mille et quelques voix, 20 personnes ànd. Am 10 000, 10 000 voix.
Ousmane, li ma lay wax nii, Ousmane. Ousmane.
Bu ñu ko divisé kee moo la ëpp mérite.
Non, Ousmane, amul ay divisé quoi. Man waxuma man ay divisé yooyu, ñun newuñu fi di def affaire mathématique 1 plus 1 égale 2. Non, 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 amul divisé. Non, dama la wax ni la baromètre si élection ñoo ngi koy natte si ville. Ñetti commune dafa am ak ville. Ville bi 12 candidats moo fa newoon, ñun ñu jël quatrième di soog a ñëw si kii. Mais Ousmane nag am na.
Non, moom bañoon Moom nee na.
nañu ko nangu nag. Mais ay divisé ak ay nangam, kon Yewwi Askan Wi boo ko divisé, boo divisé kay, boo divisé nangam, boo divisé kii, mais yooyu xam nga yooyu du wax. Xam nga non, Ousmane, nañu nangul Abdoulaye Dièye leadership bi mu am. Abdoulaye Dièye jàmbaar la. Xam nga Abdoulaye Dièye ñëw fi rek ñu naan non, dafa am lii, dafa am laa, dafa am laa. Abdoulaye Dièye li mu am moo ko liggéeyal boppam. 2016 ba léegi moo ngi si Thiessois yi di jàppale Thiessois yi. Mais dëkk nag, su fekkee da nga faa nekk, jàng fa, màgge fa ba am sa teraanga, nekk jóge Dakar ñëw di ko defaat si dëkk bi, ñu ni yow loolu waruloo ko def, waruloo def nii, waruloo jël. Mais attends, mais tey Yewwi Askan Wi, li ñu am ba docteur Babacar Diop doon le maire de la ville, mais est-ce que maanaam Thiès gépp ñoom ñoo ko voté? Mais Thiès gépp voté lu ko, mais tey maire Thiès yëpp la. Mais tamit loolu il faut ñu nangu loolu. Xam nga, dañu demoon ci ay élections, amoon coalition bu ñuy wax Ànd Siggil Thiès.
Ñaata Ñaata nit ki ñoo nekkoon ci coalition bi?
Abdoulaye Dièye doon Ñaata?
Ñaata parti ak mouvement, ñaata?
Ñaata la?
Parti ak mouvement ñoo dajaloo woon.
Ñaata parti la? Man ñun suñu mouvement bi, man gisuma si woon ay parti yu kii de, mouvement ay parti.
Non, ma ni.
Man gisuma si benn parti, maanaam ay Ay mouvement daal ñoo si nekkoon.
Coalition.
PVD nag.
Ay mouvement PVD ba.
Mooy Mour Kara.
PVD.
Waaw.
Docteur Djibi Sarr nag.
Docteur Djibi Sarr kon dafa amoon mouvement bu ñu tuddee.
Docteur
bu ñu tuddee nouvelle.
Non, amul, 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 du de yow kañ nee nga amul parti.
Non.
Amul, amul.
Non, ak kan?
Yow kañ wéy lay rek.
Ak kan? Non, xam nga lan la? Non, gis nga Ousmane, bu ñu fi nekk sax, xam nga di def, parce que am na ñoo xam affaire polémique la quoi.
Du polémique.
Ablaye Dieye, Ablaye Dieye nañ ko nangul li ma am. Docteur Djibril Sarr ñëwoon na collaborer ak président Abdoulaye Dieye, ñu def ko mais ñu def ko tête de liste ouest ba mu am lam fam, alhamdulilah rabbil alamin. Tey moo fa jël quatrième, quoi qu'on dise. Xam nga, Ousmane Diop moo doonoon suñu tête de liste Thiès Nord, mu am lam fam 1528 voix. Abdoulaye Dieye cumulé ñaari est ak ville, am si biir 6547 voix, am fee 10 320 voix. Xam nga lan la? Ñun bokkuñu ak le président Thierno. Thierno, c'est un parti national, ñun mouvement lañu. Thierno tey Non, déglu ma, non, ankay dinaa ko attaqué, parce que Thierno tey boo xoolee ay voix yëpp yi mu am si ville ouest ak est ak kii yëpp, 188 voix la ñu raw, 188 voix la ñu raw, 180, 198 voix.
Bu ko attaqué.
Demal nga calculer nga xool la mu am ouest.
La rawee ñan?
Siggil Thiès, Ànd Siggil Thiès.
Del wax, xam nga lu ma bëgg mu wax.
Non, Ànd Siggil Thiès.
Waaw, xam nga lan laa
parce que moom si si élection locale, mais si élection locale.
Waaw, Li tax ñu Ablaye Dieye moom moo incarné coalition bi.
Déedéet, taxaw rek.
Ah kay, mais dama moom moo incarné, mooy président coalition bi.
Man dama lay wax, man damay wax réalité. Booy wax da nga naan coalition moo raw parti bii, wax ji leer. Comme naan wax day gis nga Sénégal, booy wax, man dama lay wax day doon wax ju leer naññ.
Te li tax mu tudd Ablaye Dieye moo incarné ci kii.
Waaye mën na incarné. Waa léegi kon tey Aar Sénégal, kon nan ne Aar Sénégal, Thierno Alassane moo ko jiite, moom doon.
Ablaye Dieye wax dëgg Yàlla moo doonoon patron.
Dëgg ma rek, dama lay wax rek, dama lay wax rek, damay dégg. Kon tey nan ne coalition Aar Sénégal Thierno la. Mais Thierno Non, mooy tête de liste.
Moo ko incarné quoi, moo ko incarné. Mooy tête de liste bi.
Comprendre nga? Mais ku ne dafa ñëw indi sa apport.
C'est vrai.
Comprendre Comprendre, mais dama ne la tey jii bu ñu doon bu ñuy xool réalité politique Thiès, Thierno Alassane Sall, parce que ñi ko raw ñëpp ay coalition yu ngand la.
Loolu moom c'est vrai.
Ñooñu nan dama seen bopp. Moom li muy wax, Abdoulaye Dièye, fu ñuy nattee doole, fu ñuy nattee réalité politique du ci bokk, parce que moom demul moom kenn. Nan waxante dëgg, demul moom kenn, nu muy nattee boppam? Boo demul sa nooy nattee sa bopp?
Loolu c'est vrai, waaw, loolu parenthèse la mu dem pour ñu dugg si nga xam ne mooy but du sujet.
Man dama lay wax, boo demul sa mënoo natt sa bopp.
Loolu dañ ci doon jaar nii rek pour fàttali local yi. Léegi bu ñu duggee but du sujet bi mooy gis na leen ngeen dugg coalition Aar. Coalition bi dugg bi, mbébét bi lan la? Da ngeen di dugg pour am député ak seen leader muy Théodore Ndione, wala léegi da ngeen dugg pour indi un changement bi nga xam ne moom assemblée?
Waaw, dugg bi biir Aar, comme ni nga koy defee, maa ngi nuyuwaat leader yi ne Aar yëpp, di nuyu waa Aar département, di nuyu Aar jeunesse bu Thiès ak waa Aar Thiès Ouest, di nuyu ñëpp, leader yëpp ñu ngi leen di nuyu. Dugg bi biir Aar, pour te dire, ñun bi liste yi génnee, le monsieur le maire maa ko njëkk a xam position bi mu nekk. Monsieur le maire Théo duggul biir Aar ngir ay wut fa poste ak dara.
Ah,
Dafa dugg ngir dafa Thiès dafa toll ci changer, réew mi toll ci changer, suñu assemblée bi toll ci pour ñu changer ko. Loolu moo indi duggam. Avant moo dugg Aar, li indi coow yi, parce que ñu bëri ñu ngi naan war woon dugg Aar, war woon dugg, maanaam ni mu duggee biir Aar baaxul. Dafa njëkkee waxtaan ak le président Thierno ba ànd ak Thierno ba pare, Aar di doog a ñëw.
Ah, avant Aar bi fekkoon collaboration bi am.
Avant Aar Boobu waaw, fekk na mu collaborer ak Thierno pour élection yi nga xamante ni mooy élection législative yi. Après la Aar daal di ñëw. Donc ñun suñu dugg biir Aar, dañoo dugg pour changer, xool naka lañ mën a apporter suñu participation ci indi benn rupture.
Ci assemblée bi, parce que gis nañ Assemblée nationale ni muy doxee.
Mais du pour ay député ak ay yooyu.
Non, par la suite, billahi wallahi wa taala, monsieur le maire démb lay doo nga xam position. Bañ nañ ko ba télé bu ko mës a invité sorti, danaan la noonu, parce que xamagul ci affaire yi, parce que dugguwu ci pour ay position. Démb lay doog a xam position bi nekk na moom, position bii la nekk ci biir aar. Kon kooku am na lu muy xool lu dul ay position, ay duggeewul ci politique ngir ay poste ak ay loolu, parce que bu ko doon def, leader yi ko bëri na, leader yi ko seet si bëri na, leader yu mag, mais moom dafay dox ci gis-gis bu rafet ak fexe ba lépp lu muy def du doon loo xamante ni tey jii mën nañ ko cee sanctionné wala après ñu naan ko fi nga dugg waroo fi woon dugg ak yooyu. Loolu mooy indi duggam biir aar.
Voilà. Dugg pour indi changement.
Pour indi changement.
Loolu lañ ci wax.
pas Pour ay position.
Pour ay position. Dugg leen nag, mais xaar nga ni seen coalition bi, tur bi laa bëgg nga fàttali ko waat ko. Coalition bi nu mu tudd?
Nu?
Coalition bi ngeen demee législative.
Ànd Siggil Sénégal.
Ànd amul.
Si gannaaw Benno Bokk Yaakaar.
Ah, Ànd Siggil Sénégal si gannaaw bu noonu la coalition bi noonu lay demee kii.
Waaw.
Noonu lay demee kii.
Noonu la ñuy demee si élection législative yi quoi.
Te Ànd Siggil bi moom yéen a ko indaale.
Waaw, ànd xam nga moo fi newoon toujours quoi.
Moo fi yoroon toujours.
Ànd Siggil Thiès la woon. Mais comme xam nga tey élection législative la, mënatu la doon Thiès rek quoi.
Waaw.
National
xam nga waaw, li ñu xaw a jaaxal mooy ñoom dañoo mës a demee Benno Bokk Yaakaar lañ mës a demee.
Non, Benno Bokk Yaakaar mooy dem, mais ñun Benno Bokk Yaakaar mooy dem si liste yi. Mais ñun laa, mais ñun comme Abdoulaye Dièye dafa am coalition boo xam ni moom la àndal. Mais ñun ñoo tudde Benno Bokk Yaakaar Ànd Siggil Sénégal.
Liste
Mais loolu moom demul si kii yi quoi.
Newul si kii.
Non, déggoo ma.
Yéen nit Abdoulaye Dièye yéen Ma ne liste bi dem élection nu mu tudd?
Benno Bokk Yaakaar moom mooy dem si
Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, Benno Bokk Yaakaar.
Yéen ngeen tuddee ko
Ñun suñu leader sax du kii, bokkul si député kii moom investir wuñ ko, bokkul si affaire yi moom.
Yéen ngeen tuddee ko nan?
Ngeen tuddee ko Ànd Siggil Sénégal, waaw.
Benno Bokk Yaakaar Ànd Siggil. Mais est-ce que loolu du perturber ñi nga xam ne ñoom ñoo war a voter?
Non, Ousmane, yow ba léegi dafa mel ni déggoo. Dama ni tey huit listes, n'est-ce pas, moom moo fi nekk. Benno Bokk Yaakaar.
Non, Non.
Non, ñun dama ni comme ñun dañoo maanaam ñun comme dañoo dem fekki Benno Bokk Yaakaar. Suñu coalition tudd Ànd Siggil Sénégal. Mais léegi ñun si suñuy entité ñu def Benno Bokk Yaakaar Ànd Siggil Sénégal, mais amul problème, Ousmane.
Non, am na problème.
Ban problème la?
Parce que kon ñaari coalition la.
Non, ñaari coalition amu fi de.
Coalition bi dem
Ñaari coalition amu fi de. Coalition bi dem mooy Benno Bokk Yaakaar.
Benno Bokk Yaakaar.
Mooy dem, waaw.
Coalition bi ñuy campagne nan la tudd?
Benno Bokk Yaakaar.
Yéen seen bés nu mu tudd?
Suñu bés nan lañ tuddati ñun?
Non,
Ñun dañoo dem fekk Benno Bokk Yaakaar. Nan la ñu amatee coalition? Nan la ñu amatee?
Ànd Siggil Thiès bi laa xam ban coalition la.
Non, Ousmane, xam Ñun ankay ñun Ousmane, n'est-ce pas?
Benno Bokk Yaakaar Ànd Siggil Thiès.
Ñun coalition la ñu am, dañoo am leader muy président Abdoulaye Dièye.
Waaw, dugg na ci biir coalition.
Waaw, mais dugg na ci coalition bi. Léegi coalition bi ñuy campagne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar la ñuy campagne.
Léegi Ànd Siggil Thiès bi nga wax laa xamul mooy ban boobu lan loolu moom xaw perturbé.
Non, Ousmane.
Coalition.
Non, mënul la, warul la mën a perturbé.
Ankay.
Parce que ñun daal, de toute façon, président Abdoulaye Dièye dafa fekki coalition Benno Bokk Yaakaar la fekk.
Nekk fa mu nekk mu tudd Coalition Benno Bokk Yaakaar.
Moom la fa nekk. Benno Mooy coalition bi. Loolu mooy coalition bi tout court.
Léegi Benno Bokk Yaakaar Ànd Siggil Thiès mooy ban?
Non, mais xam nga kooku man maa abrégé noonu Benno Bokk Yaakaar Ànd Siggil Sénégal. Maanaam comme ñun suñu président moo jiite Ànd Siggil Sénégal, dafa fekki waa Benno Bokk Yaakaar, mais entité Benno Bokk Yaakaar la ñuy campagne.
Léegi kii bi nga tudd Benno Bokk Yaakaar Ànd Siggil Thiès, yow yaa ko kii wala yéen waa Ablaye Dièye yéen a ko waxtaanee pour tuddee ko noonu?
Non.
Yow yaa ko defee noonu.
Man maa ko tuddee noonu, comme man maa si dolli.
Ah, yow yaa ko si dolli.
Benno Bokk Yaakaar la, man maa si dolli Ànd Siggil Sénégal bi quoi. Comme en tant que sama leader dafa dem fekki waa.
Ngay benn mouvement am fay quoi, ngeen bëgg a wan ni mouvement baa ngi existé.
Waaw, loolu la quoi, waaw.
Lan mooy mbébét bi, lan la pour dugg si biir coalition?
Mais Non, mébét bi mooy ba Ousmane, ku xam président Abdoulaye Dièye, xam ko, yàgg koo xam si wetu le président Macky Sall. Depuis 2016 ba léegi.
Xaaral, war nga ñëw wax fii loolu. Waaw, yeggale, d'accord.
Bon, Ousmane.
D'accord.
Ousmane, man damay politique. Politique bi may politique mooy man leader bi ma àndal. Képp ku ma àndal rek, ànd naa ak yow. Man façon politique boobu laay def. Yaa ngi may dégg? Man ni président Abdoulaye Dièye 2016 la dugg si politique, am mouvement bu ñuy wax si an Siggi, mouvement Siggi jot na. En 2017 mu dugg si ay élections législatives, jàppale président Macky Sall. 2019 mu réitéré waat, jàppale waat Président Macky Sall, local yi mu dem ak boppam bi, après local yi mu dem fekkiwaat Benno Bokk Yaakaar. Moom musul jugee foofu, dafa delluwaat këram, n'est-ce pas? Ah, léegi nag bi Yàlla defee tey dugg nañ ci Benno Bokk Yaakaar.
Mbébét bi naan la dugg bi, lan moo leen si dugal?
Non, mébét bi mooy fexe ba Benno Bokk Yaakaar am ndam fii à Thiès. Loolu la ñuy, loolu mooy suñu mébét, te loolu ñun ñoo ngi si di jàppale tamit ki nga xam ni mooy suñu tête de liste, muy docteur, comment dirais-je, Augustin Tine, mooy suñu tête de liste fii si département bi, waaw.
Xam nga ñëpp dañu ne 12e ak 13e législature bi mooy seet mooy yi gën a bon yi fi jaar si assemblée yi fi gën a bon, ñaar yooyu la ñuy wax. Mais dañoo dégg benn wax bu gaaw a garaaw boo xam ni si làmmiñ yi ñu ko déggee la nag, parce que nee nañ politiciens yi bari nañ Thiès, mais am na ñoo xam ne bu ñu waxee, non, kenn du leen déglu parce que xam nañ ni ñu mel. Mais dafa am ñoo xam ne ku su mel ne Maodo Malick Mbaye ak Thierno Alassane Sall, lu ñu wax dañoo war a taxaw jàngat. Thierno Alassane Sall moo ne: yéen waa gi Benno Bokk Yaakaar, Ànd Siggil Sénégal, ni ko bëgg a déggee, ni ko bëgg a tuddee, ak waa Yewwi Askan Wi, yéen a ngi waxtaan complot pour ñu valider seen liste yi.
Ku wax loolu?
Thierno Alassane Sall ko ñëpp di ko dégg. Yéen a ngi waxtaan te làmmiñ yi mu déggee moo tax ñu taxaw, parce que Thierno wax caaxaan.
Mais président Thierno, loolu mu wax moom garaaw na de.
Parce que tamit li tax dëgg war ko jox, parce que dañ ñoo wax nañu carrément liste bi nga xam ne mooy département bu Yewwi baaxul. Ñëpp génn, ñëpp apprécier ko, waa Benno Bokk Yaakaar kii ko, ñëpp waa Yewwi di xuloo sax seen biir, ñëpp gis ko. Ñu vérifié waat liste nationale bi nga xam ne moom mooy bu Benno Bokk Yaakaar baaxul. Information génnaat, ñëpp déggandoo ko. Ñu ne waat liste nationale bi nga xam ne bu Yewwi Askan bi baaxul. Ñu xëy bis ñu ne validé nañ liste yi. Ñett, xaaral rek, ñu ne validé nañ ñetti liste yëpp, conseil constitutionnel ñëpp ko déggandoo. Ñu xëyaat fan yi déggaat ñu ne ñee seen liste proportionnelle moo baaxul. Ñoom daal wax nañ ko ba daal daanaka la ñu waxoon baaxul ndax baaxul. Le Thierno Alassane Sall la mu wax. Est-ce que kon du méngoog li am?
Non Ousmane, man li président Thierno wax, man dégguma ko. Man li nga wax rek si foofu laa lay tontoo, ndax man du ma tontu koo xam ne wax dëgg Yàlla danga ma ni dafa wax ni ñii dañuy war a complot. Man loolu defe naa sax moom.
Ñu ngi waxtaan.
En tant que moom homme d'état sax moom warul wax loolu.
Ah, ndax la?
Non, mais loolu bu ko dee wax, mais fan la teg loolu?
Déggoo li ma la wax.
Non, mais tamit non, Ousmane.
Xanaa déggoo fi ma commencé.
Ousmane.
Déggoo fi ma commencé.
Ousmane.
Am na làmmiñ yoo xam ne bu ñu ko waxoon, kenn du si commentaire parce que xam nañ c'est purement politique.
Non, Ousmane,
Mais li muy Thierno Alassane Sall la moo tax kenn xamee ko si caaxaan.
Non, man.
Mais li muy politique aussi.
Non, man non.
Nit ku am valeur la.
Non, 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 Thierno.
Mosuñu ko dégg si benn détail.
Dégg nga, ma ni Thierno, quoi qu'on dise, day politique. Moom fi mu ne moom nu mu def ba Yewwi du dem wala Bennoo du dem, moom loolu rek moom la bëgg, moom bëggul leneen. Te loolu incha Allah, non, déglu ma Ousmane.
Non, c'est que togguma la, c'est que dama bëgg nga xam ne comme par exemple man yéen politiciens yëpp presque dañuy dem, ku nekk dañuy xool li ngay wax ak li ngay jëf. Mais moom, dégg li ma ak Maodo Malick. Yàlla moo seet bi ñu toppee seen yëpp, mosuñu leen génneel VAR, mosu ñoo wax joo xam ne tey Sénégal lañ naan lii bu waxee lii nañ taxaw jàngat làmmiñ ñu mu génnee wax bëgg koo jàngat.
Léegi président Ousmane.
Li mu wax yow noo ko gisee?
Pour non, xam nga man li mu wax, man li ma ko gisee mooy waxu politicien la rek. Ba kara nag ñu egg si càppaandaw gi. Càppaandaw gi mooy génne nañ liste nationale titulaire bu Yewwi Askan Bi. Ñu ni dafa am benn kuñ si def koo xam ni asam matul mu doon député, muy une certaine dame bu tudd Fama Mbengue. Léegi waa DGE woo mandataire waa Yewwi Askan Bi, ni ko léegi ñëwal nga remplacer Fama Mbengue boobu, parce que amagul 25 ans. Moom au lieu que maanaam ñu ñëw indi benn Aïda Ndiaye wala benn Fatou Sankara, mais mu dem xool koo xam ni moo nga sa liste ya, sa suppléant ba mu tudd Anta Touré, mu ñëw defaat ko foofu. Léegi li ñu wax nag si yoon du jànguma yoon de, mais dama dégg ñu ni loolu su amee liste boobu dafay vacant, parce que comme de fait que liste boobu matul. Ñun Benno Bokk Yaakaar, sunu liste proportionnelle suppléant bi dafa am ñaari jigéen yoo xam ni dañ leen a tabbandoo 45 ak 46. Ñu Non, non, du liste nationale de kii Ousmane, liste bi même bu dee national, mais suppléant yi Waaw, liste bu dee national
Liste nationale bi lañ njëkk a wax. loolu laa wax.
Waaw, dama koy leeral.
Du titulaire bi, mais ba ñee waa Yewwi Askan Wi titulaire la.
Mais man dama koy leer ci liste nationale bi la.
Waaw, mais liste nationale bi. Waaw, parce que liste nationale boobu, liste mooy proportionnel bi. Mais waaye waa Benno Bokk Yaakaar, mais dañoo tabb ñaari jigéen yoo xam ne ñoom tamit dañoo toflante, te loolu dañuy wax ni dañuy respecté parité bi. Loolu waa DGE daal di ni daal leen di indil irrecevabilité bu Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan. Léegi nag Ousmane, li si des mooy da nga war a respecté parité, respecté woo ko, mais na yoon wax, na yoon dogal li nga xam ne moom la si yoon wax, muy Benno Bokk Yaakaar, muy Yewwi ak ku mën a doon. Mais loolu amul problème. Léegi nag, mais ñi ko war a topp di ko topp, nañ ko yóbbu conseil constitutionnel. Lu si waa conseil wax, ñu xam ni mais loolu moom droit rek lañu kii. Kooku moom Ousmane am ma si moom benn.
Mais daal li Thierno jàpp nga ni wax politique la daal.
Thier moom loolu moo wax politique. Parce que moom bu demee moom bay wax ay complot, maanaam ay complot, ay Yewwi Askan Wi, ay waxtaan, mais loolu moom amul moom.
Amul.
Wax waxtaan si lan lu ñuy waxtaan.
D'accord, léegi Galaye.
Ah non, mais yooyu kenn du ko wax tamit nag.
wax nga xam ne Thierno noo ko jàngatee en tant que nekk si coalition?
Ousmane, yow dama laa xaw a mere tuuti. Xam nga lu tax? Kii li nga koy jox parole dafa bëri te ñii war ñoo wax.
Déet waay.
Lu ñuy wax, ñoom Yewwi sax leen tane. Parce que ñoom, déglu ma rek, yéen li njëkk li leen génne d'office mooy respecté wuñu parrainage, respecté wuñu nombre bi ñu war a indi pour déposer, maanaam kii bi parrainage. Ñoom respecté wuñu ko. Te dañ na ku respecté wul parrainage, dañ laa exclure, bokkatoo. Est-ce que ñoom am nañ ñoom pour wax Yewwi dara? Ñoom bu nee leen wax leen Yewwi, lan la lay wax Yewwi? Yow ku bokkut jalgati, jël liste Bougane yi déposé wul, kii diaspora ngeen ko ay liste diaspora, jaxase daf lu la neex.
Bougane moom
May ma rek, danga may déglu, déglu ba ngay dama ne tekk di la déglu, danga may déglu. Dama ne la ñoom Benno Bokk Yaakaar.
Ànd Siggil Thiès.
Ànd Siggil Thiès, loolu xam nga loolu man waxi tappale wax dama ne xam nga Benno Bokk Yaakaar, Ànd Siggil Thiès mooy xanaa kon iti danaan Benno Bokk Yaakaar réew mi kën a jóge fee ne Benno Bokk Yaakaar PS.
Waaw, mais nangul ma loolu.
Ba neen bañ ca duggee lay mburoog soow moom, boo ca duggee mburoog soow.
Wallaay, nangul ma loolu waaye.
Yaa ngi Benno Siggil yooyu yëpp dem. Dama ne la ñoom danoo war a noppi, ñoom war plateau bu leen invité wax tuuti lan war a daf jóg dem.
Parce que seen leader kenn musu ko xam ci ay caaxaan, kenn musu ko xam ci ay lu dëgg.
Dama ne la Mais président Thierno li mu wax bi ma koy wax boobu yii nii génnagul.
Yii nii génnagul, c'est vrai.
Mais mi li muy wax mi ngi commencé leer wala leerul? Mais tey jii liste Dakar bi, est-ce que liste boobu waroon naa dem? Boobu warul woon dem.
Ban la?
Liste Dakar bi. Moo njëkk am problème.
Bu Yewwi.
Bu Yewwi. Lu tax mu dem? Dama ne la Benno bu nekkoon ci norme lii ñu bàyyil Yewwi détail yëpp du dem. Bañ xam nga tey may ma rek, may ma. Ñoom seen njiit muy le président, moom lijjantiwul ay faatoog ay réew mi tàkk, moom lijjantiwul loolu. Kon bu demee bàyyi, xam nga lii bi ko président Thierno di wax, Bougane di ko wax, dara xewul. Bi ñuy wax combine boobu dara xewul, gars yi xamuñu woon sax li ñuy wax. Ana mu tey?
C'est que xaar li ma jaaxal foofu mooy, xam nga par exemple dem nañ ba bu ñu ko waxee, dem nañ ba Yewwi seen bopp ñoom sax ñu ngi xuloo ba Sénégal yëpp génn si ñoom, daam moo génn fii, ñi bàyyi fii, coow li bari ba ñoom jàpp ni sax seen liste baaxul département bu Dakar. Ñoom seen bopp. Xam nga ñoom jàng nañ, xam nañ li teg si wax, xam nañ lépp.
Ñoo ko wax. Kenn waxu ko.
Ñoom seen bopp dem nañ bay xuloo fii, ku nekk naan di ko jiiñante, ñu jékki-jékki valide liste bi. Kon bu Thierno Alassane Sall waxoon loolu, ex kon jox dëgg li mu waxoon.
Ousmane, man nag ñëwuma fi pour Yewwi quoi.
Yaa leen di tudd nag sànq ba tey.
Ñëwuma fi.
Non, non, non.
Non.
Yow yaa fi nekk.
Non, da ngaa ñëw da ngaa ñëw
Non, non, yaa fi tudd Yewwi.
Dama dama si doon laal rek.
Yaa leen di tudd Déedéet, dama leen a attaqué ba ñu ñëw ci seen commune bi nga bëgg fee nekk naa ne bu nee commune yéen daa ñu nekk biir Yewwi di commune.
Da ngaa ñëw pour lu la laaj rek nga wax ko.
Galaay, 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 Aar Sénégal, xam nga aar.
Laal Yewwi ba pare ñëw fi. Aar bàyyi ko, aar moom dafa set wecc.
ñoom dañoo war a aaru ba pare. Te aarooguñu.
Yéen ñi sëgg te siggeegu leen nag.
Ñoom ñoom dañoo war a aaru parce que.
Ah. Aar noonu.
Aaru mooy lan?
Aar noonu nan kenn dañoo dégg coow.
Parce que moom Dama dégg sànq mu wax benn wax bu doy waar.
Mooy ban?
Du ma ko tuddee sax bu grave. Bu waxee ni maanaam Théo, monsieur le maire sax laay wax, ah, Théo Ndione, bu waxee ni maanaam Théo bëggul doon député, xam nga les noonu bëggul doon maire te Théo dem si ay élection locale.
Déedéet, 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 déglu.
Dem bëgg a doon maire ouest.
Ousmane, Ousmane.
Xam nga bëgg a doon maire ouest. Galaay, Galaay, may ma rek.
Ousmane, déglu, déedéet, da ngay déglu Ousmane.
di nga wax Quoi boo waxee loolu Théo, non, Théo sax bëggul moom moo ko wax sax position bi mu nekk si liste yi, troisième bi mu nekk.
Loolu dama ko nangu de.
Théo troisième la nekk. Si liste Soxla ko.
Yow Ablaye Dieye bëgg na député. Ah, lu tax ngan bañ teelu?
Non, waaw, non, waaw, mais moo tax man ndax ma wax naa la. Nee naa la Ablaye Dieye.
Moom dafa teel a léser président Macky Sall ak.
Daa mënul te dugg.
Non, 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 kii tamit nee na Théo noonu la def.
Non, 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 Théo.
Ablaye Dieye daa mënta dugg.
Man Théo maanaam bu ma doon galaay mi, bu ma ko teeloon a gis.
Waaw.
Dama koy wax ni ko Théo nañ ko dugal si national bi. Parce que fi ñu ko dugal nii, fi ñu ko dugal nii si département bii nii.
Ban national? Ban national?
Si département bi.
Waaw.
Du ñu gis biti.
Du laal dara.
Ban biti?
Du ñu gis biti. Non, non, xam nga, non, xam nga lan la, Ousmane. Non, xam nga Ousmane.
Mais xam nga yow, xam nga yow, xam nga yow.
Non, Ousmane, élection yi, non, non, xam nga élection Waaw.
xam nga yow yaa xam nga yow yaa ne sànq élection. Dañ koy natt si baromètre yi ñu nattee élection.
Waaw.
Mais yii passé bu ñu ko nattee, yéen ñi yéen dul gis biti.
Waaw, non, ankay, non, attends. Pourquoi? Mais élection yi, kan moo ko gagné woon bi passé? Ñoom Thierno ko gagné woon. Président Thierno moo gagné woon élection.
Non.
Thierno gagné ko.
Thierno gagné ko.
Thierno, commune bi mu doon conquérir sax gagné ko.
Même yéen it.
Waaw, non, waaw, mais moo tax nag, mais ñun moo tax nag léegi ma président Abdoulaye Dièye bi mu demee ba xam ne maanaam élection locale yi dañ ko lésé woon, dañ ko waroon a dugal, dugaluñ ko. Mu delluwaat kër baayam, kër président Macky Sall, delluwaat fa.
Kër baayam moo ñu leen perte loonu élection locale yi.
Tant pis, baax na. Mais Ousmane, dama lay xamal ni la Ousmane, ci élection législative yi la ñuy wax, dama lay wax ni la tey soo boolee maanaam président Abdoulaye Dièye.
Waaw.
Coalition And Siggil Thiès, élection yi ñu passé li mu am. Ak nga boole Benno Bokk Yaakaar li ñu am, xajul si, maanaam xajul si waa Yewwi Askan Wi. Boo boolee Yewwi Askan Wi ak li Thierno am, xajul sa si ñoom. Barke Yàlla. Maa ngi chiffre yëpp.
Xam nga chiffre local yi quoi.
Chiffre local yëpp maa ngi ko yor. Moom nee naa la moom mii waa Aar Sénégal, Thierno Alassane bi muy jàppale. Nee naa la boo boolee li mu am si ñetti communes yi ak ville bi yëpp, 198 voix la ñu rawee suñu coalition. Te ñun ñoo ngi soog a dugg. Thierno parti national la, moo ngi fépp. Ousmane, dama la bëgg a xamal ni la maanaam gis nga élection locale yi, man bu fekkoon man maanaam kii dama koy xelal, muy xelal Théo, xam naa moom ku bëgg Théo, Théo Ndiol. Dama ko doon Non, dama waaw, dama ko
wax yow ni nga bëggee Ablaye Dieye.
Déedéet, kii kañ na kii.
Non, dama ko wax ni ko naa wax Théo ñu dugal ko si liste nationale bi te bañ ko dugal si liste département, parce que département bi fii juge Dème moom moo ko jiite.
Waaw.
Juge Dème moo jiite département bi. Mais dama leen xamal ni la département bii nii, xanaa li ngeen fi am si suppléant yi, li ngeen fi am maanaam si proportionnel bi, li ngeen fi am ay voix, ñu sànnil leen ko sa seen national moom, peut-être ñooñu moom danañ am sens. Mais maa ngi lay waatal ni élection yii nii, muy Yewwi Askan Wi, muy Aar, muy maanaam juróom-ñaari liste yi topp suñu gannaaw yëpp, du ñu gis dara, dara, dara duñ ko gis.
Léegi foo ko teg balaa moo jeex sa dernier kii, parce que Idriss Seck ñëw na, mi ngi dajale waa njaboot gi.
Ma ni Ousmane, xam nga lan laa lay xamal mooy élection du commune rek. Gis nga élection législative yi nii.
Yow lu wax commune, ndax da ngeen pertoon commune?
Non, non, waaw, dama la wax ne maanaam élection, non, commune bi la ñu pertoon parce que mairie locale la woon.
moo tax
Mais dama la xam ñetti communes yi ak ville de Thiès, du gagné ko rek mooy tax nga jël ñeenti député yi de.
Kon mën nga garantir élection législative?
Dama lay élection nag, élection li kii jeex na. Xam nga fi ñu lan lañu xaar? Lan mooy tee maanaam, comment dirais-je, docteur Augustin Tine, Ami Tine, Cheikh Gueye, Aïda Diop Gueye, li tey ñu doon ay député mooy maanaam ñu commencé.
Mooy 31 juillet.
Jeex na.
Waaw.
Xam nga kii waxi tappale lay wax.
Déet waay.
Ndax mi ngi naan boo boolee diw, boo boolee diw, boo boolee diw. Waaw, pourquoi Idi bi mu fi nekkee di gagné?
Waaw.
Idi doon jël pee, ku doon topp du Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Pourquoi ñoom ñaar ñu ànd daanu?
Waaw, loolu de waaw, jàngat la de.
Bu fekkee mooy yow noonu ngay jàngatee ba élection ñëw, xam nga ki ñii boo déggee mu naan Thierno nangam, Thierno du seen morom. Thierno réalité politique la. Te sànq mi ngi wax naan Théo, dama ne danga maa laaj Théo nan la duggee. Dama lay wax lu leer, man lu leer laa la waxuma la. Koo gis muy mu dugg ci politique, am na lu tax mu dugg ci politique. Même booy changer, boo bëggee changer ci politique, am na foo xamante ci instance yi fa ngay dem pour changer. Mais dama ne la bi muy dugg di ànd ak Thierno, àndut ak moom benn condition naan ko fii laay positionné wu, fii laa fu loolu laa la wax. Moo tax xamul woon lan mooy position am ci liste yi. Lijjantiwu ko parce que benn objectif la amoon, mooy ànd ak moom ci élection législative yi. Bu Thierno dem na coalition, day xaar lu ko coalition ba jox mu jël.
Kon pour terminer, Pour terminer nga tàggatu waale, kon moom ñu wax dañuy raafale élection yi kon.
leer. Waaye ñii, waaye ñoo ni raafal. Yow ñii lan la ñuy raafal? Xam nga ba pare kii amul ambition. Waa ji nii amul ambition. Parce que nit munoo ne may rek ñàkk ambition mooy nga ni waa man sama leader fa ma jëmal laa jëmal. Bu la mbëkkaloo nit ñun duñu politique Gis nga loolu li muy wax ni moo yàq politique.
Man noonu laay politique man. Man noonu
Ay foog ma jëmee mu mbëkkal la si miir dafa jàddal fii.
Président.
Man kenn du ma jàddaloo fu mu bëgg ta jàddaloo. Te loolu la ñuy éveillé jeune bi. Bu nu topp ay leader ay foo ma jëmee. Lan moo daal Ablaye Dieye? Yow li nga liggéey yëpp, li nga liggéey yëpp nee na ci élection yi moom déedéet. Léegi may naa la lépp moo ko gagné. Ngay ñëw di topp ay nga duggaat Sa kër baay ba nga génnoon ba am li nga am.
Non, foofu la nekkoon. Waaw.
Ba tabax sa immeuble. Delluwaat sa kër baay, amoo investirul la fenn.
Non, moom
Mais loolu bañoon a dem nga naan ñëw naan ma taxaw fi naan ay Benno Siggil Sénégal, Benno Bokk Yaakaar Siggil Thiès.
Bu ko bëggoon am ko. Bu ko bëggoon am ko.
Loolu mooy lan?
Galaay.
Dama ne wuti leen ambition politique.
Galaay, bu ko bëggoon am ko.
Fu mu nekk nii
Thierno, ambition politique la.
Bu ko bëggoon am ko.
Temps baag may xoj, lan ngay
Dama ne réalité Thiès, xam nga Thiès ci loxo kan la nay lay mujj, ci loxo kan la tegu? Président Thierno Alassane Sall. Comprendre nga? Ay Benno, ay réew mi, ñooñu ñëpp gis nga garab buy daanu, garab bu màgget buy daanu, coow la day bëri fu ne ngay dégg kërë coow lay bëri, mais garab buy sax di jebbi doo dégg dara. Ñun dañuy jebbi, garab buy jebbi la. Seen daanu gi nag balaa ngeen koo xam na ngeen am ngor nag ba bu législatif yi ñëwee ngeen nërmeelu, bu leen fi ñëwaat ci présidentielle yi diñu sonal ak Benno Siggil ak dinu Bàyyi leen ñu waaw di fi wut ak tur.
Ousmane. Ousmane,
lan ngay tàggatoo?
Bàyyi leen ñu dem ci jàmm.
Temps bi jeex na vraiment, technicien bi ma mere sax, temps bi jeex na.
Waaw Ousmane, ñoo ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm, te maa ngi lay wax incha Allah le premier août nga invité waat ñu fii, man ak sawaay pour
juillet, août, le premier
Doo ñëw, doo ñëw yow.
Incha Allah.
Du ñëw.
Incha Allah bu ñu fekkee kay.
Di leen sant nag bu baax Ousmane.
Waaw.
Di la gërëm. Di sant Galaay, di ko ñaanal sa borom Yàlla defal leen jàmm te defal ñu ko ba ñu dem si élection yi ak jàmm. Di sant caméraman yi. Mais nag maa ngi koy xamal benn affaire. Galaay, yaa ngi naagu de. Te ku naagu daagu de. Mais maa ngi lay xamal ni la Benno Bokk Yaakaar xajul si képp ku nekk fii. Élection législative du ay affaire, du élection locale. Barke Salati Fatiha. Ousmane daal maa ngi leen sant, leen gërëm, di sant di gërëm sama leader, le président Abdoulaye Dieye, l'homme social ki nga xam ne wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ko ñaanal sama borom Yàlla defal ko ñu joxante rendez-vous le premier août.
Di joxante rendez-vous le Incha Allah ci Xeweul TV. D'accord, looy tàggatoo?
Li may tàggoo, dégg naa Mu naan Benno Bokk Yaakaar xaju ci kenn.
Mais d'accord, rendez-vous.
Gis nga local yi, loolu la doon wax balaa ngeen a comprendre Benno fi ne nii législative yi dina jàll. Ñun xam nga lu ñuy wax, balaa ngeen a comprendre di ngeen xam ne élection li kii ak bokk.
Présidentielle bokk.
Peut-être noonu la ne kii nga ne rendez-vous na la leer ni même boo ñëwul, caméra yi dinañ ko jël fekk seen sa kër.
Jeex na ko.
Lii rendez-vous bi nga joxe.
Waaw.
Du ñëw.
Ah, Yàlla baax na.
Yow doo ñëwaat.
Yàlla nañu Yàlla may bakkan.
Kon looy tàggatoo?
Voilà. Di gërëm waa aar képp ñi nekk aar yépp, maa ngi leen di gërëm, di waxaat Sénégalais yi, xool leen bu baax ñi ngeen di teg ci seen assemblée bi. Ñii fi jóge moom, ñii di laajaat yàq assemblée bi nga xamante ni boo fa demee marché muusante bi sax ko gën a organiser. Dara dara baax, loolu ñëpp nangu na ne assemblée bi baaxul. Ku deful lu baax mënu laa waxaat ba nga jox ko mu def lu baax. Tax gëm naa ni Sénégalais duñ fi tegaat sa bennoo laa nga xamante ne respecté wuñu sax réew mi. Li ñu def ñoom war ñoo sax bokk, lijjanti nañ ba bokk, waaye lijjanti ba bokk teewul carte yi mënoo leen lijjanti ba détourné xelu nit ñi. Li leen defoon ci local bi, lu ko pur moo leen di dalaat ci législatif yi. Di gërëm caméraman yi, di gërëm techniciens yi, di la gërëm Ousmane, di am di kontaan saa su ne di bokk ak yow émission, di ñaanal télé bi Yàlla na fi suñu borom gën a yokk, gën fee gën koo def télé bu mag. Waaw, yokk techniciens yi. Voilà, di kontaan daal.
Dama am ku ma fàtte rek.
Kan la?
Di santaat le président Idrissa Seck. Waaw. Di ko sant bu baax.
Politique baaxul.
D'accord, kontaan nañ. Loolu moom fa la ñuy jaaree dagg émission bi rek. Xam ni mbokk yi nag, rendez-vous rek le premier août incha Allah, bu ñu fi Yàlla bàyyee.
Incha Allah.
Moom deuxième partie bi le premier août la. Ñoom ñoo ñu ko wax.
Incha Allah.
Di leen gërëm, di leen sant. Vraiment di jéggalu aussi ci nga xam ne mooy Bambou réalisateur si temps bu ñu yokkal, nga xam ne nag émission bee ko laaj. Ñoom moom à chaque fois nii lay mel. Amoon nañ sax boo xam ni defoon nañ ko, yaakaar naa ni am nañ digal, war nañ ko dugal ak télé bi. Mooy bi ngeen defoon boobu dinañ ko dugal.
Pas de secret. Il faut travailler, beaucoup travailler, toujours travailler.